Mbodj, ban année nga njëkk dugg Dakar tamit?
Dakar nag, man maa ngi fa dugg, ma seet sama première année Dakar, drapeau chef de l'État laa tëggee woon. C'était au temps de Abdou Diouf. Maa ngi ko tëggee stade Iba Mar. Keroog ñu ngi ma logé Iba Mar lañ logé wu, ñu ne ñoom maye dem si militaire yi fi ñu logé, foofu la ñu logé. At moomu la ñu tëgg la laa tëgg njëkk a dugg Ndakaaru. Ñu teg ci 2 ans, Abdou Diouf wàcc, Ablaye Wade yéeg. Mais foofu laa njëkk a tëggee. Biñ ci deuxième année bi la maye def organisé làmb Grand Yoff. Maye def moom ma njëkk a dugal arène Adrien Senghor. Promoteur bu la ne maa andi Babou Ngom Ndakaaru, déedéet. Maye def moo njëkk a organisé làmb Grand Yoff, jële ma Gànjaay yóbbu ma fa, ma Samba yóbbu ma fa, ma Demba yóbbu ma fa. Te maye def moomu aussi, biñ ne drapeau chef de l'État boobu, moom moo ma désigné, jële ma fii ñu dem stade. Maye def moom ma njëkk a yóbbu Ndakaaru, ma tëgg drapeau chef de l'État avec le président de la République Abdou Diouf.
Macha Allah.
Waaw, ci laa jaar nag di dóor di dóor ba dóori francophonie bi ñaame. Atam laa dem ñaame, ñu def fa 22 jours. Le président de la République sax jóge na bitim réew keroog, jël avion wàcc si ñaame, muy Abdou Diouf avec docteur Alioune Sarr ak ñoom Ibrahima Sarr ak ñoom Badji, waaw.
Am na solo, jërëjëf.
Foofa laa lukkee ko, te boobu élève la. Alpha ba moo doonoon mbër, doonu toon mbër sax boobu, apprenti camion la woon. Fatama Ndiaye, jëkkëru magam, moo yoroon benn camion Berlier, mu ciy apprenti wu, am na doole. Mu ñëw fii benn bés, ñu gaare fii, jóge Casamance, gaare fi war a dem Dakar. Patron bi wàcc dem fanaani ngooj ci soxnaam, moom mu fanaan ci oto bi. Mu àbb sër rek dugg ci biir làmb ji. Gaa yi tëggal ko li mu bëgg a fecc ak li gaa yi di tëgg du benn. Ma déglu rythme bi, affaire bi daal neexuma, ma noppi dem jàngi. Samedi ba dellu siwaat, Yàlla mi dara teewul tax mu dellu siwaat, patron bi bàyyiwaat ko fi dem fanaani ngooñ. Waa ji tëggal ko, affaire bi doxut. Ma ñëw ne waa ji: "Abal ma, ma gis." Ma essayé, mu jox ma, ma xool Alpha bi mu ne bënt saa, ma xool ko ci, ma xool ci tànk yi fii, baaraam yu mag yi, parce que nit ki boo koy tëggal doo ko xool ci kanam, del xool tànk yi. Yow tànk yi fecc, ay bët du fecc, bakkan du fecc, xoolal ci tànk yi rek. Ma xool ci tànk waa ji, doxal ko, ñu ànd, mu jàpp fa. Làmb ji tas, mu ñëw jëndal ma fii benn Spark.
Spark mooy lan?
Benn boisson bu ñuy wax Spark, ma naan ko.
Loolu yàgg na.
Yàgg na trop. Foofu laa jóge nag. Ca déwén sax làmb am foofu, mu invité ma, ma ànd ak trois boy, ñu doon quatre personnes. Ña ma fekk ñu doon tëgg làmb ja, lañ doon tëgg ak li tëgg ba bëgg du benn. Quatre tam-tam yooyu laa tëgg birale ba ba mu jeex. Ba may ñibbisi aussi tàgguwuma leen, parce que boobu xaw ma ndax tëgg dinañ ci fayam déet. Dama jóg rek ñibbisi. Bi ma ñibbisee ci lañ def délégation dal di ñëw. Bi ñëwee tamit sama papa lañ jox, xaw ma ñaata lañ ko jox, wax dëgg Yàlla. Man boobu xale laa, élève laa. Mais Bombardier, boo demee nga ne ko moom ci boppam, fu ñu daje maak moom, jox na ma cër bi mu war a jox, li mu war a dund ak man dund na ko man. Loolu moo taxoon man fu mbër nekk rek maa ngi jéem lu ma mun a def pour mën laa tëggal, parce qu'on ne sait jamais. Waa di dem dëgg.
Macha Allah. Non, wax.